Naaru góor bi dëkk bi yëpp di coow bi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi def ay preuve am, boroom a ngi nii muy Seydina Ousmane Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, boroom cabinet Seydina Ousmane mi ngi nii. Xëy na ñu bëri ñi ngi dégg naaru góor, waaye jàkkaarloo ñoo boroom naaru góor. Tey moom laa leen indil muy Seydina Ousmane Ndiaye. Seydina Ousmane nekk na koo xamante ni dootuñ ko présenté ci réew mi, ndax liggéeyam moo koy waxal. Ñi nga xamante ni ubbi na leen ñoo koy waxal, waaye ñi nga xamante ni liggéey jëflante na ak ñoom ci wàllu rab, ci wàllu ubbeeku, ci wàllu mënti doon, ba sax ñi nga xamante ni mënuñoo am doom, ñi ci jëflanteel ñoom ñoo koy waxal jamono ji. Tey nag waa Allô Sénégal dañ koo jël spécial ngir mu wax ci actualité, waaye wax ci xam-xam tamit. Du ci ñàkk ñu laal ci actualité, njëkkee ko ci Ousmane Sonko, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Procès bi gën naa jege, le 23 mardi la. Ba léegi le président Ousmane Sonko benn yoon lañ gis ni génn na ba mu demee Ziguinchor ba léegi. Benn yoon la génn, génn googu junj la, ndax ci waxtu tàkkusaan la génn te yàggul mu daal di fatuwaat. Ay meer a ko gàttandu, ñoom ñoo doon waxtaan ak moom. Loolu lépp Seydina Ousmane dina ci dikk, waaye Seydina Ousmane dina dikk tamit ci Tunkara mi génn ne dafa yor ay vidéo lu motif kii di soxna sii di Adji Sarr, ne ay vidéo nag yu bees tàq la. Seydina Ousmane faw mu génn wax ci, ndax Seydina Ousmane boo ngeen ko yàggee topp di ngeen xam li mu yàgg a wax ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Balaa ñuy guddal dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane, borom cabinet bio Seydina Ousmane, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn abdillah rasulillah wa tabia tabiina wa man tabiahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di dalal ci seen kër, waaye di nuyu mboolem alamul islamiya. Noonu la ñuy jaglelee nuyoo ak ziar way juri, di leen ñaanal Yàlla, di sakku si ñoom ñaan, waaye di toxalu di jëm ci képp koo xam ne Yàlla boole na ko ak Seydina Ousmane. Mu rafet loolu, ñu jàmbaar loolu, teraange yi bëri loolu. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ak taxawu beeg yëpp, fépp foo xam ne taxaw nañ fa ci àddina bi wala tukki nañ fa rek, taxaw gi ñuy taxawu ak duñ bëgg dara ñu koy manqué wala ñàkk sonn gi, kooku ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax ku santut nit doo sant Yàlla.
Waaw.
Waaye di sant maam yi nga xam ne lépp ñoo ko bay bañ assi fii nii tey yéen bi nekk ci suñ kaw.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer te barkeel seen ginnaaw, taxaw seen njaboot. Yéen tamit Yàlla yëkkati leen.
Amiin.
Boole ñu ko si barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye. Ñu dooree waxtaan bi ci seet. Dëkk bi bëri na sëriñ, Sénégal bëri na ñuy ñaan, te ku ne wax na ni moom mën ci seet, waaye man seet gi ma gis nga koy def, mën naa ni gisuma ko ci feneen, ndax wër naa fu ne. Seydina Ousmane, ci seet laa bëgg a dikk tey.
Waaw, kooku dañ ciy sant Yàlla rek. Damay wax ne man su may jëflante nit wala may seetal nit, dama bëgg mu sax mu dem si 100 sëriñ, ndax day gis ci fii loo xam ne wala mu dégg loo xam ne bi mu juddoo ba léegi mus koo dégg te du ko déggeeti feneen fu du fii.
Laa ilaha illallah.
Damay xoolal nit ba pare, maanaam bët bu set.
Waaw.
Mu oo la di la confirmer seet gi. Da ngay gis koo xam ne danga koy seetal. Mu dem ba am ay weer wala ay semaine di la woowaat, di la gën di confirmer seet gi ci mbir yi nga ko doon wax, ndax dama lay wax loo xam ne ba wax la lu ñëwagut.
Waaw.
Yenn saa nga gis nit muy la sëñ bi de wax dëgg Yàlla, su ma xamoon koo xam ne yow mii da nga koo xamal dara, ma ne kooku dafa ma jaay.
Waaw.
Wala yow su fekkoon dañoo mës a gisee, ma xam ne yow mii nii dafa am loo xamoon avant wala dara. Li nga ma wax du ma ci teggi dara, kenn mësuma wax lu mel noonu. Lii ak lii ak lii dama koy dund normal. Kanaan lii rek moo ma si jaaxal, mu tudd benn affaire ne lii ak lii moo ma si jaaxal, waaye la ko si jaaxal noonu.
Waaw.
Maanaam du yàgg dara rek mu oola ne la sëñ bi nekk lii nga ma doon wax. Kon seet nu duur lu passé kese, waaye duur luy ñëw kese, duur urgent kese. Lépp nga war a gis. Loolu nag tëdd di nelaw mayewu ko.
Déedéet.
Yàlla dimbale nañ ñu xam-xam yoo xam ne képp ku ñëw fii si ñun, fi nga koy njëkk gisee te doo ko gisee waat feneen. Yàlla dafa bëri ay maye te nag comp lu ñuy daf ñuy tibbal.
Waaw.
Kooku ñu ngi siy sant, defal nañu loo xamante ni muy wóllëre, muy xarit, muy client ak ku mën a doon. Boo dugganteeg ñun rek nga xam ne fii mbiri mag ñi ñoo fi nekk.
Wallaahi.
Waaye duut affaire làmbatu wala dara, te mbiri mag yi nag moom foo laalee rek bal bi tàkk.
Macha Allah. Waaye Seydina Ousmane, Ñi lay topp di say soppe, di suivre say émission, xam nañ ni ubbi nit ñi wala sax nit ñi am ay wërsëg dafa noonu loo xamante ni sa yitte la. Moo tax fu ñuy waxtaanee ak yow faw ñu njëkkee ci wàllum ubbeeku. Bari na yoo ciy joxe ba ci sax mbayre njaay gi, faw ñu dugg foofu nag sëñ bi waxtaan ci.
Waaw, wàllum ubbeeku moom, ndax damay wax ne kuy oote dara war na feeñ ci yow.
Waaw.
Ñuy sant Yàlla, ñu xam-xam nañ. Waaye ñu réeree tamit réeree nañ rek. En tout cas képp koo xamante ni wàllu ubbeeku moo la ñor.
Waaw.
Boo gisee ñun rek tàggoog ñàkk.
Alhamdulilah.
Loolu Yàlla defal nañu ko.
Waaw.
Te xam ñi moom di dellu ginnaaw mënul nekk. Ndax dañoo ànd ak Yàlla.
Ndeysaan.
Te Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la. Wala boo ko nekkalee sax mu mujj nekk di yow. Te moo mujjee nekk ni moom nag lépp loo bëgg wala sa xel daj ko rek day am. Da ngay am fooy toll boo déggee nit bu la waxee soxlaam sax balaa nga cee def dara sax day faju. Rawatina nag nga toog tëju li def ci li nga ciy defar, moo xam si kurus, moo xam si sarax, moo xam ci lu mën a doon. Képp koo xam ne maanaam wàllu ubbeeku moo la ñor.
Waaw.
Waxtu woo dégganteeg Seydina Ousmane nga tàggale ko ñàkk. Am na ñoo xam ne nag mënuñoo agsi fi.
Waaw.
Wala ñu ngi liggéey mënuñoo jaay seen marchandise bi. Wala ñoom téye xaalis moo leen jafe, lu ñu yaakaar mu tas.
Waaw.
Bindal suma afidu min xaysu afada nnaas sept fois. La xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaas walakinna aksara nnaasi laa yaalamuun. Nga boole koo xay bu bëri xooj ko, waxtu woo xëyee nga raxasu si nga seet. Ku téye nga téye de.
Waaw.
Xaalis dootul la ñàkk, day mel ne daf lay jaamu, dana la ñëwalee fu nekk. Képp ku ko def da nga ko gis. Man damay sant Yàlla.
Waaw.
Waxuma la ñuy ñëw ci man de nga xam ne dañuy jëflanteeg man, ñooñ moom waxatuma leen.
Waaw.
Waaye secret yi nga xam ne man dama koy joxe doo ko dégg fenn, ba pare retour yi ma ciy am dafa ma neex, dama see sant Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan. Oh.
Li may am ci ay retour ci li nga xam ne dama koy joxe ngir jaamu Yàlla ñi nga xam ne mënuñu as Seydina Ousmane, wala am na ñoo xam ne amuñ am amu joxe sarax wala dara. Retour yi ma ci am kooku maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi si am retour yoo xam ne néew na ma am ko ci yeneen yu bëree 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 bëri. Kooku maa ngi ciy sant Yàlla ndax lu kooku.
Waaw.
Yàlla daf ñu ko defal. Te ñi nga xam ne daal ñoom ñu ngi koy def.
Waaw.
Ñu ngi koy gis. Ñëpp mënuñoo assi Seydina Ousmane, waaye ku Yàlla def nga seetaan ko, partagel mu jàll. Nit mën na koo gis, jëfandikoo ci, am ci ay yiw, dimbale ci ay nit, yiw bi yëpp day wàccaat ci kaw. Looloo waral ñuy def yu baax yooyu, ndax ñëpp mënuñoo assi ñun. Te Yàlla am na loo xam ne bu la ko joxee pour nga dimbale nit ñi la.
Waaw.
Waaye di tedd rek te nit ñi di sonn, bu la Yàlla joxee booli te xam nga ne kopp doy na la, du wut pour yow kese, séddale. Looloo taxal ñuy séddale ak di joxe yenn mbir yi. Am na yoo xam ne nag mbiri baatin la, nit doo ko mën a wax ci internet wala ci dara. Waaye képp ku Yàlla dimbale ba nga dugganteeg Seydina Ousmane, bu ñu la ko defaree rek say mbir dina
Macha Allah. Mais sëñ bi, Bayre Njaay yitteel na jaaykat yi lool, tabaski baa ngi waaj a ñëw itam, faw nga génn ci Mbayre Njaay gi, gaa yi mën a jaay mu jar.
Li ma wax noonu.
Waaw.
Loolu noonu képp koo xamante ni def nga ko, dootoo amati problème mu jaay. Waaye am na loo xam ne nag duñ ko wax ci écran.
Déedéet.
Duñ ko wax ci écran. Bayra Njaay la boo xam ne depuis mag ñi ba léegi amut koo xamante ne danañ la wax lu ëpp loolu du ko waase. 6000 lañ koy liggéey. Képp koo xamante ne am nga ko di ko raxasoo, boo xëyee taxal cuuraay bi sa place, da nga jaay ba yéemu ci Yàlla. Kooku Yàlla def na ko te Yàlla xamal nañu ko. Ñi nga xam ne ñoo ngi leen koy liggéeyal ñoom xam nañ. Am na yoo xam ne tamit ci ay affaire samp lay dox. Ñu suul ko ci digg place bi. Am na loo xamante ni ci bopp golo lañ koy liggéey. Kenn mosu dégg golo gu yëg daanu.
Déedéet.
Place ba noonu lay mel, du daanu mukk, day jur yeneen place rek waaye du daanu. Da nga dugg ci benn marché, ñoom ñaari place yi ñoo bokk même marchandise, waaye da ngay gis fii nit ñi fees fa dell, fii kenn du fa nekk. Kon boo xoolee rek am na lu nekk foofu noonu.
Macha Allah.
Loolu nag Yàlla dimbale ñi nga xamante ne xam nañ Seydina Ousmane tey jëflanteeg moom, amatuñ problème boobu, alhamdulilah.
Macha Allah. Waaye am na loo xamante ni gannaaw ubbi nit gaaw nga ci sa mënin la, te nee naa nekk na lu yombul, muy boole ñaari nit nopp, boole ñaari nit ba ñu mel ni mburoog soow. Seydina Ousmane yombul waaye jafewu la tamit.
Waaw, xam nga lu jafe nit rek yomb na nit. Loo xëy di ko wër.
Waaw.
Am na ku xëy di ko joxe, da ngeen a dajewut. Yow muy wër foo dëkk wala foo xam ne da nga fay luye wala dara.
Waaw.
Wala ngay lijjanti benn bare wala dara, yaa ngi wër ba sonn mënoo koo am. Te fekk am na koo xam ne mu ngi ñëwoon ngéej tey gis lii nii ba jaay la ko wala ba jox la ko.
Waaw.
Kon nag wërsëg ak tawféex mooy tax nga daj ak Seydina Ousmane, waaye nekkul ne daf lay neex rek nga ñëw jëflante ak moom wala nga xamante ak moom. Waaye daf ci am loo xamante ni maanaam wàllu noob ci lay dox.
Waaw.
Moo xam si entreprise bi ngay liggéey la, moo xam diggante góor ak jigéen la. Moo xam koo xamante ni da nga bëgg ci moom dara la, moo xam koo xamante ni tubaab booy liggéey la, wala koo xamante ni fa am ay papiers yooyu lijjante, bëgg Yàlla tàggatal la ko.
Waaw.
Ba mu dox ci, wala bëgg mu yónnee la invitation wala lu mën a doon.
Waaw.
Gis nga su ma amee ñaari tur yi, taalib ak matulub ak seen turu yaay. Ba dal di jël wa nazaana ma fi sudurihim min xillin, aaya boobu ma xisaab ko, dina ma jox benn adat. Ma dal di capté fa jamaanaahum jamaan ya ca des du ma ko wax.
Kot.
Boole koog la ma koy boole ak yamiy ànd, xisaab ko, tëg ko xaatimul musallas. Li may rëdd ci alliwa xànjar ma rëdd ko ci, li may rëdd ci jaasi ma rëdd ko ci, teg ko fi ma koy teg, toog zikkar li may zikkara, mbindeef mëntu tere ba di nga bëgg doo ko am. Kooku Kooku ñi ko xam-xam ne amuñ ay taxawaal.
Joni joni.
Gis nga dafa am mbir yoo xamante ni nit ki boppam day métti.
Waaw.
Su ñëwee fii du génn ak moom.
Waaw.
Biiram day métti na nekk 10 at, bu ñëwee balaa génn salle bi day teqali koog moom. Wàllam noob amul ay fan yu bëri, balaa 3 jours lépp loo xamante ni wax nga ko wala bëgg nga ko da nga koy am. Dafa am ay liggéey yoo xam ne jërul ngay dem fii bëgg nangama nangam. Nit ki daal bu ñëwee ma xool ba gis ne lii ak lii ak lii la war a jaar. Su ma ko fa jaarloo mën na nga faa jaar, li mu bëgg léegi tey moo am ko, incha Allah rabbi. Loolu Yàlla dimbale nañ ko te képp ku ñu xam. Waaye nag boole ay nit, nit mënoo koo xam wala nga boole ay nit te maîtriser woo xam-xamu nujuum, maîtriser woo li nga xamante ni moom mooy adat wala xisaab yu mel noonu. Waaye il faut nga am si course ba nga xamante ma cër ci course ba nga xamante ni boo rëkkee rek bal bi tàkk.
Allahu akbar.
Waaye tëdd dina la mayew ko.
Déedéet. Waaye Seydina Ousmane, am na loo xamante ni sa domaine la, muy wàllum faj. Xëy na loolu waral sax cabinet bi ba mu njëkkee ci faj googu noonu, wàllum hémorroïde, wàllum ndoxum siti, diabète ak tension ak yi ni mel. Foofu laa bëgg a njëkkee ci faj gi, ndax bëgg naa ñu gën a xuus tey ci faj gi. Étape par étape laa koy def. Ma njëkkee ci hémorroïde yeeg yooyu noonu, ndax ñoom ñooy ndeyu feebar yi.
Waaw. Wàllam faj moom si cabinet Seydina Ousmane, kanaa nga ñàkk ko koo xam.
Waaw.
Waaye xam ko di wéradi moom mënul nekk. Néew na tamit koo gisut publicité yi, ndax jamono dafa toll foo xam ne tey jii bu fi prophète yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon.
Waaw.
Site boo jàpp wala télé boo jàpp da nga ko fekk mu toog di wax. Loolu la jamono ji laaj. Te am na ñoo xam ne génnee naa leen si situation yoo xam ne su ma génnoon doon si internet duñ ma gis. Te loolu rek mën naa dugal mbooleem mbindee fi aljana, waxuma la ak man.
Waaw.
Te du benn, du ñaar, du ñett. Am ñoo xam ne ñaata at lañ dund mënuñoo am doom. Ci ay tubaab, ci ay naar, ci ay fii ay nit ñu ñuul. Yàlla jaarale ko sama loxo ba tey ñu am njaboot. Am ñoo xamante ni toog nañ ay at nekkuñ góor, jàpp ne sax ñoom dañoo yoomoon wala dañ ko judduwaale, te tey man maa leen faj. Bëri ñoo xamante ne ay fibron lañ amee, ay jigéen. Am ñoo xamante ne ay kyste. Am na ñoo xamante ni seen biiru taññi lañ amee. Am na ñoo xamante ni dañuy am ay problème, seen mbagg yi di métti, wala mu mel day am luy daw ci biir yaram bi, wala ay feebar, ay ngelaw ak lu métti. Ñu xool ko, buñ ko gisee foofu lay seet di amee njëriñ nag. Boo xoolee rek da ngay gis problème bi direct.
Waaw.
Boo gisee problème bi da ngay gis solution bi. Booy jaar foofu rek li nit ki li mu bëgg am ko. Waaye bu nekkee da ngay làmbatu, da ngay andi nit ki problème. Ñëpp duñ bokk problème, waaye ñëpp duñ bokk lu leen faj. Ku nekk la koy faj ak morom ko duñ bokk. Feebar bu mën a doon rek am na lu koy wér, lu koy waral, lu koy wéral. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: li kulli daa'in dawaa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Ñu ko xam ñoo ko xam, ñi nga xamante ni ñoo ko réere ñoo ko réere. Naaru góor nag nekkatul lu ñuy présenté.
Waaw.
Lu ko mën a waral ci wàllu néew kattan, ci gaaw yegg, wala sexe bi du dëgër, wala mu jug du wàccat, wala ki nga xamante ni carrément moom du sentir jigéen, wala mën na toog ay weer wala ay fan xelam du nekk ci jigéen. Amal 80 ans, amal suukar ba nga xamante ni maanaam gis nga ay jabet ak demal bañ lay pikiir, demal ba ngay jël ay doom, boo ñëwee dama koy faj ba mu wér. Su wérut ma delloo la sa xaalis.
Engagement.
Prostate dama koy faj ba mu wér, su wérut ma delloo la sa xaalis. Estomac, di lekk doo mën a nelaw, wala boo lekkee du rees, wala sa dënn bi di tàkk ak lu mu mën a doon.
Waaw.
Buñ ci déggantee ñu jëflante, ma jox la samay garab, da ngay wér. Boo wérul ma delloo la sa xaalis.
Sëñ bi, xam nga fan laa bëgg nga insister ci, mooy ñi nga xamante ni mënuñoo am doom te bari na lu koy waral.
Kooku li koy waral bëri na, muy ci côté góor ki, muy ci côté jigéen ki. Looloo tax naaru góor yéeme.
Waaw.
Am na naaru góor boo xam ne spécial pour jigéen ñi la.
Ci naaru góor ci biir cabinet bi.
Moom day faj bépp feebaru biir, ay hémorroïde ak ndoxu siteeg ay prostate uldeeg yu mel noonu yëpp daf koy faj. Buñ xoolee ba gis na yow feebar bii nga amee, dañ koy faj, traité la, jaar la fi ñu la war a jaaree. Am na ñoo xam ne nag seen sperme si boppam moo dul normal. Buñ la joxee garab yoo xam ne daf koy yokk. Waaye am na si ñoo xamante ni su fekkee ne yow da ngaa amee ay prostate wala sa ndoxu sperme moo normal wala dafa néew wala dara, da ngay fexe nga boolante xooxu doomu xaali. Xoox boobu, doom boobu ci biir. Ak doomu naaje. Nga wol ko boole ko kaajo. Kaajo mooy naamaraas. Di ko lekk wala nga def ko sunguf boole ko lem di ko jël, di nga am sperme ba yéemu ci Yàlla. Te kooku amul loo ci feere. Garab yi ko gën a garaaw nag moom lañ xam di ko boolante, di ko liggéey, di ko jëlee ci ay réew yu uutee. Looloo waral suñuy garab am efficace. Ba pare nekk loo xam ne naturel la, amul lu lay indil ay problème rein wala yeneen wala yeneen. Képp koo xam ne daal feebaru wala jàngoro wala yi nga am, incha Allah rabbi, buñ ci déggee ak bu mu mënti doon, buñ la waxee ne lii dañ koy faj, demal nga tëddi nelaw, boo ko jëlee rek da ngay wér.
Seydina Ousmane, dañuy jàll ci feebar yi ba léegi, yi feebar yi nga xamante ni yaa ngi koy faj, rab ak yooyu noonu dama ko cee déggul, sëñ bi.
Xam nga da nga dégg koo xamante ni sax mën na la wax ne la man sax mën nga dégg man la rab amut, mais si ban ki kaa laa ko waxee.
Waaw.
Olof moom mooy wax rab. Waaye dëgg-dëgg mooy àndaale. Te kooku Alquran moo ko tudd: qaala qarinuhu rabbana ma atxaytuhu walakin kaana fi dalalin baid. Bu ñu demee ba doomu aadama di weddi naan lii defloo ma ko sama bopp, sama àndaale moo ma ko defloo, àndaale bi taxaw riposté ne ko Yàlla moo ko defloo boppam, sama yoon nekku ci. Kooku Alquran moo ko sax moo ko
Loolu mooy rab.
Moo ko saxal. Danay yàqal nit, danay arranger nit, danay dem ba nga xam ne nit ki du mën a dajale alal wala lépp lu mu yaakaar wala ku wax ak moom rek affaire yi di yàqu. Dana koy def.
Waaw.
Danay andil nit ay feebar. Gis nga nit ñu bëree bëri nañ bàyyi xel ni lay nit ñi di liggéeyee wala ñu lay xool bët di la jàpp, noonu lay am yoo xam ne si ay jinne lay jugee wala ci ay rab wala ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën na la andil ay problème. Moo tax képp koo xamante ni amoo protection, wala fi nga war a jaar jaaroo fa, wala fi nga war a sampoo, rawatina samp ndaw loo xamante ni sampoo, xamal na sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, da ngay caaxaan. Waxtu lu njëkk ñëw.
Waaw.
Moo tax yi ngay dégg nii yëpp da ngay dégg en général koo dégg ku ci dee wala dara wala ne moom duutoon si dara, da doon dem wala da doon def wala nangam nangam, parce que lan moo fa gën a oyof bopp.
Waaw.
Mbir buy xew ku ci gën a oyof bopp rek yow lay dal. Accident buy dee dee am, ku gën a oyof bopp. Bal bu jugee, ku ci gën a oyof bopp yow lay dal. Nangam ak nangam, kër bu lakkoon wala dara. Moo tax oyof bopp loolu ñàkk kaaraange ak ñàkk jug sa bopp moo koy waral.
Waaw.
Loolu nag moo xam am nga alal, amoo alal ak lu mën a doon, da ngaa war a jug sa bopp. Am na ñoo xam ne nag duñ jug seen bopp feek seen mbi maanaam maanaam seen mbir yi feek mu ngi baax rek, ñoom jàpp nañ ne waruñoo sang, waruñoo dara.
Mbir yi néewul teel
Buñ demee ba mbir yëpp jàqu, ñu toog di la onaan dama amoon ñetti place, benn bi yàqu na, beneen bi yàqu na, instant bi benn bi mu ngi waaj a daanoo ak nangam ak nangam, lu tax jugu ñoonu? Kon da ngay war a jug bi jug jotee.
Waaw.
Soo demee ba jug tardé, su boobaa tamit da ngay sonal bopp, sonal seen nit ñi. Lu nit waroon def ci benn fan dana ci def semaine wala ñaari fan mu doog a réglé wu. Te loo xamante ni benn lu ndaw rek mënoon na koo réglé, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Ousmane. Da nga tudd ci kaaraange, tudd ci ñi nga xamante ni bal dalee dafa dal seen kaw. Ma bëgg a dugg nag ci manifestation yi, ndax ku tudd Ousmane Sonko, tudd Adji Sarr, xam ni seen procès le 23 bi nar naa tàng, nar naa métti. Te boobu ba léegi Ousmane Sonko benn yoon la génn, muy keroog bésu mercredi mu génn def doxantoom boobu duggaat. Sëñ bi, lan nga gis ci dossier bi le 23 bi?
Ku am lu la ci réer wala lu la ci bett rek, da nga topput suñuy wax.
Waaw.
Waaye ku ko dee topp moom, yaakaar naa dara loo xam ne xew na si dossier bi mu lay bett du am. Day am yoo xam ne nag wax ko ngir yeewi nit ñi ak nit ñi nekk si jàmm ak tranquille mooy tax ñu koy wax, waaye du weer mbóoti Yàlla wala leneen.
Waaw.
Am na yoo xam ne nag du yàgg bañ wax ko.
Dëgg la.
Yàlla du lépp lu mu la wax xamal nga wax ko. Bi mu joxee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetti xam-xam si rañaan gi, muy charia, ñëpp ko xam.
Waaw.
Beneen bi maarifa, ñii ñoo koy xam, ñeneen ñi xam. Beneen bi mooy almul qadri, kii yonent bi moo ko jagloo, amul keneen ku mu koy wax. Waaye nag borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi.
Waaw.
Mooy waral ñuy mën a xam loo xamante ni ñëwagut, waaye du loo xam da nga ko war a wax. Am na yoo xam ne bu la ko Yàlla xamalee, da ngay yere sax di ko wax.
Waaw.
Waaye képp koo xam ne daal Sonko moom nga bëgg voteel, daasal sa carte denc, da nga ko voteel soobee Yàlla.
Dina nekk candidat 2024.
Beneen bi mooy képp koo xamante ni amoo kaaraange, demal nga uti ko. Képp koo xamante ni da ngay xeex, nekkal Chef d'entreprise, nekkal président, nekkal ministère. Am na yoo xam ne ci àdduna fii dafa sori, am na loo lu ko gën a jege, am na loo xam ne dafa mel ni moo ko gën a sori te gën koo jege. Mooy bis bu ñu la takkee ba dugal li si sa bàmmeel, xam ne gisoo benn ministère, gisoo soxna, gisoo àndandoor, gisoo xarit, gisoo dara. Ah, jour boobu ku koy sóoraale, am na yoo xam ne doo ko def.
Sëñ bi, da ngaa bëgg a wax ni Ousmane Sonko dina doon candidat 2024?
Te nguur Yàlla moo koy joxe. Képp koo xamante ni wax na ne dina tegu sa loxo, kooku mënoo ci dara. Amal pouvoir bu mën a doon, amal soldat lu la topp ak lu mu mënti doon. Boo ci dee xeex tamit, da nga ciy ñaaw rek. Comme Yàlla dogal na li muy dogal ba pare nag.
Waaw.
Nañ ci rafet rek.
Waaw.
Réew mi ku nga bëgg taal, yaay takk ba jeex. Waaye jàmm ak yëkkatiku te maa ngi bégal képp koo xamante ni sénégalais nga, képp koo xamante ni yaa ngi riir di tukki. Teyal nga nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Te xam ne si kanam tuuti, incha allahu rabbi, lu nit bëgg dina ko am.
Réew mi dina neex daal.
Awma sikk sàkk loo xamante ni tey ay experts yu spécialiste si loolu bu ñu ma toppoon ci lu bëree bëri ci suufu Sénégal gi, ma dem ba ne leen fii te buñ ko gasee fekk fa or, fekk fa xaalis, fekk fa leneen ak leneen ak leneen, ma gis ko mu leer nañ, ma xam ko te dool dara du si deñ. Noonu la amee yeneen, noonu la ko doon Cheikh Mouhidine Samba Diallo di ko waxee, ñu ngi indi ay problème. Waaye ñun problème sëfuñ ñu, kum neex defal lu la neex, ñun pare nañ suñ dund gi, jox nañ ko pour Yàlla.
Allahu akbar. Oh.
Adduna bi lu Yàlla dogal ci yow rek mooy am, lu mu dogalut du ñëw ci yow, mënoo ci dara. Muy am-am, muy koso, l'essentiel lu mën a doon, fexeel ba nga jiital sa ngor. Fexeel ba buñ la jàpp ci sàcc, fexeel ba buñ la jàpp ci trian, fexeel ba lépp loo xam ne mosuñ koo dégg ci famille bi, buñ ko njëkk a déggee ci yow. Leneen yu ci des bul faale, bu ko lijjanti. Luñ la tëj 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 di nga génn.
Waaw.
Te gis nga nit loo góorgóorlu góorgóorlu góorgóorlu.
Waaw.
Bis bu résultat yi ñëwee nga xeeb li nga góorgóorlu woon.
Wallaahi wallaahi.
Kon képp koo xam ne dëgg ngay xeexal, yal na Yàlla taxaw la te dimbale la, nattu boo ci mën a am, yal na ko Yàlla oyofal. Képp koo xam ne da ngay xeexaat di jaayaate doole ak lu mën a doon, Yàlla moo la ëpp doole te jour nekkoo woon dara mu xëy def la dara, te dana xëy folli la, dootoo nekk dara. Ku dul sóoraale loolu, defal lu la neex, boo dee Yàlla def lu ko neex.
Waaye Seydina Ousmane, dama bëgg a tëj. Fi ma koy tëjee mooy ci Adji Sarr mi nga xamante ni kii di Tunkara génn na ne dafa yor ay vidéo. Génnoon nañ semaine passée ne ay vidéo Marème Faye Sall, tey ay vidéo Adji Sarr la ñuy wax ni moom la ñu yor.
En tant que jullit ak koo xamante ni da ngay giide ci wàllu lislaam di wax ci deru nit, doonul lu war. Et dafa am loo xam ne personnel, am loo xamante ni day nekk public.
Waaw.
Am na yoo xam ne suturaal ak nëbb moo ci war.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Waaye am na ku jar a suturaal, am na ku jarul suturaal. Comme wax nañ loolu li ma doon wax ci li passé rek.
Waaw.
Nañ doxal. Buñ ko gisee xam ne am na, buñ ko gisul xam ne amut. Dégg nga?
Waaw.
Fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum abaakum aw ashadda dhikra. Fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Ñépp nañ dellu ci aaya boobu, ñu jàngataat ko, xoolaat ko. Gis nga, foo fekk ku bëgg lu baax rek, am na ku bëgg lu bon. Boo defee benn bu baax, fukk la la ko Yàlla defal.
Waaw.
Boo defee benn bu bon, mu yemale ko ci benn, te boo tuubee mu jéggal ko. Bàyyi ne ku sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, sag sàggan ëpp na.
Ëpp na.
Te Yàlla baax na.
Waaw.
Ku bari teraanga la. Am na lépp. Defewu ko dara.
Waaw.
Yemut ci loolu, mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Na nit ñi dellu si ñaan, dellu si leneen maam yi bàyyee woon. Buñ ko defee problème yi yëpp dañ.
Wallahi.
Lu tax man awma benn problème? Damaa nekk ci lu maam yi dégle woon.
Waaw.
Ku ànd ak man, lu tax amul benn problème, ay mbiram di baax? Dafa topp ci li nga xamante ne loolu lañ ko digal, lislaam digal ko.
Oh.
Waaye boo toppee koo xamante daf naan ay sangu dafa xaaraam wala nangam nangam, kanaa jàngul urkut bi rijlika hada muxtasalun baridun wa sarab si yonent Yàlla Ayub ba Yàlla tag ko ne ko ni'mal abdu innahu awwaab.
Oh.
Kon soo xamul, demal nga toog. Ñi xam looloo waral ñuy génn di wax, mais lii lu jafe ci ñun la. Mais yow mi xam boo génnut, dafa am koo xam ne fee lay jugee, wala benn téer la woon, wala benn menee bar la woon, mu xëy xëy rek sol ay daraam toog ne dafay faj ay hémorroïdes. Su boobaa kum ci arnaque, yow mi nga xam ne da ngaa xam te génnoo, da nga ci am responsable. Looloo waral ñuy génn. Képp koo xam ne yaa ngi tappale, Xamal ne loo mën a tëppale nit, Yàlla dina la ko fay te xaaratut àllaaxira. Fii lay régler situation yi. Képp koo xam ne yaa ngi ci lu baax, góorgóorlul, bu méttee ak lu mën a doon, xamal ne dina xëy baax.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax baax.
Macha Allah.
Di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen, yëkkati leen, musal si gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa yeeg ndog yëpp, Yàlla musal ñu si. Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, suñu saalum saalum bi, borom xam-xam bi, waaye nag nitu Yàlla bi di Seydina Ousmane, borom xam-xam laay wax, borom xam-xam, borom xam-xam, ndax tamit xam-xam bari na, waaye it bari le na ko moom itam. Xam-xam bu leer jaar yoon, mu mën koo jàng ba di ko jàngale. Yaakaar naa mag ñi xam nañu li may wax, ndax mag ñi ñoo ko fi teg, mag ñee ko def li mu doon. Moo tax yëfi mag yi la yor, yëfi mag yi lay doxal, ba bu jëfee mag ñi xam ni wax dëgg Yàlla yor na ndono li, te wax dëgg Yàlla nag liñ ko yan mën na koo yenu te attan na ko itam. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.